Jàkkaar loolu, ñi ci ëpp ci ñoom, ci ñun lañ nekkoon. Dañoo am si dëgg rek. Man yenn saa damay toog di leen déglu, ñenn ñi dañ naan la waaye ñun ñeme nañ xeex parce que ci ñoom Mambé la ñu jàngee, ci ñoom Aliou la ñu jàngee. Waaw, mënoo jàngee ci ñun nag ba pare nag tey nag nga bëgg ñoo galgal, parce que nag lu ñu la jàngal jàngal jàngal, am na leen ñu téye. Te defe naa ni jot na nag ñu yamale yëf, parce que jot na ñu yamale yëf pour ñaari raison. Mën na nekk tollatuñu ci Thiaye dafa bëgg lii, Omar dafa bëgg lii, kii dafa bëgg lee. Ñun nëbbuñu ko, benn projet politique lañ am, Macky Sall moo ko leen. Nëbbuñu ko de, nëbbuñu ko. Macky Sall tamit la ñuy jiitu, dafa laaj taxawaay. Man nangu naa may jiitu, man nangu naa may jiitu, parce que am na ci yenn yoo xam ne waruñu sax nangu nit di ko xalaataat ci réew mi, parce que xëy na bett nañu bari réew mi ni mu demee woon, situation bi xaw a favorable, ñu ci bari leen seen loxo toog, jàpp nañ ni que li ci ëpp def nañ ko. Ñoom ci seen bopp xam nañ ni mënatuñu, ñoom ci seen bopp xam nañ ni mënatuñu yor nguur. Dëgg la, état dafa am, mais ñun en dehors tey toog ma fi toogu ministre, comme toog bi fi Thiaye Diaby toog, toog bi fi Aliou toog, toog bi fi ku nekk yéen toog, responsable politique. Ñoom taxawaay yi ñuy am, taxawaayu politique, ñoo leen ko dàq, ñoo leen ko ëpp, ñoo leen ko gën a mën. Nañ def li ñu war a def ci politique, après état bi def li mu war a def, mais taxawaayu politique moom war a ëpp ndëgër laay taxawaayu état bi. Tey kenn ci ñun warul am gàcce pour taxaw, parce que c'est les fondements de la République li taxoon ñu jóg di xeex la ñuy attaqué. Fépp fu ñu mën a egg, jàpp leen ni que ñun mën nañ leen a romb, parce que ci liñ nekk mooy dëgg. Te bis bu nekk Yàlla wan leen ci que liñ nekk mooy dëgg. Matalewul nag, ñëpp amuñu. Amul benn mérite bu ma am bu Thiaye Diaby amul, amul benn mérite bu Omar am te Pape Samba amul, amul benn mérite bu Omar Aliou am ba war a nekk député, René toog fee ne bañ a nekk député. Mais réew mi fi la suñuy doom nekk, réew mi fi la suñuy yaay nekk, réew mi fi la suñu avenir nekk. Ku ci nekk da ngay dox li nga war a dox, parce que dafa am ñeneen ñu def ay jéego pour ñun ñu mën cee jote nii. Nañu fexe, nañu fexe ba sàmm ko, ba mën koo jox suñuy doom ak suñuy sët lu gën ñu ko suñuy maam joxe woon. Li fi président def du gàcce, du gàcce de. Li ñuy comparé, dañ naan la indépendance ba 2012, 20 hôpital moo fi amoon. 2012 ba tey jii nii, 40 hôpital moo fi am. Li ñuy comparé, dañ naan la indépendance ba 2012, 30 33 kilomètres moo fi amoon autoroute, léegi ñu ngi ci ay 400. Nga jël ko ci wàllu wépp, dem nañ ba traumatiser nit ñi. Man damay déglu débat politique bi ci mbënn yi, mais fii ndox dafi daan, yow xam nga li may wax, ndox dafi daan taa at ba beneen nawet fekk ko fa. Léegi bu tawee ak fu mën a taa, du def 3 fan mu génn. Te nit ñi fàtte nañ ko. Bi ñuy jël nguur gi, bu ñu xamante dañ fi fekk jamono ji ñun li ñu bëgg a muure mooy dund gi dafa seer, ñëpp sonn nañ. Fan moo mettiwul ci àdduna bi? Ba ci dem France, dañ fay rang pour jënd essence. États-Unis, plus de 100 000 personnes actuellement ci seen oto lañ dëkk. Angleterre, ren yaa ma gën a xam li fa am. 2012 ba 2019, ñi ngeen ñi def économie ci yéen, xam ngeen ni inflation normale 2 % la. Jëlal 2010, 2012 ba 2019, 7 ans, mu war a nekk 14 %.
Ci biir 7 ans yi, inflation bi 2 %. Tey nit lu mu xëy di ko jënd di ko dundee, état bi mi ngi koy subventionné. Mais ñu jël loolu génne ko ci bëtu nit ñi ba ñun ñemewuñoo génn wax. Ñoom bu ñu wàccee, ñoom bu ñu déggee ni ko ñun ñu ngi wàcc, duñ génn. Da leen taxaw. Parce que nag taxaw jot am na luy waaj a am. Dégg naa mi ngi naan ay noo day dem tournée pour loolu lépp, pour buñ ko woowee mu dem wuyu ji ci kii, mu naan noo sama tournée. Taxawaay politique la. Wuyu ji par force, kon du tàkk, ngelaw du am, géej du débordé, ñu continuer téye ci réew mi ci dëkk. Réew mi ku ko bëgg a jël, ci ay élection nga koy jël. Réew mi ku ko bëgg a jël, ci dëgg nga koy jël. Réew mi ku ko bëgg a jël, mënoo nekk ci lu la neex. Sa génération amul benn combat boo mës a def. Tegoo ko ci xam-xam, lépp loo wax mën nañ vérifier ne ko du dëgg. Tegoo ko ci jaar-jaar, mosoo jaar fenn ba def fa dara. Tegoo ko ci xam-xam, yaa jël ndaare sa promotion. Ñun ñu bëgg a nangu nit kooku ñëw taxaw, ñu toog di seetaan. Dem nañ ba naan non, xaw ma lan ay am ñu am fitu naan troisième mandat, ñoom ñoo troisième mandat dañ ko fi tere wala 20e mandat du ñoom sax ñoo ko mën a tere. Sénégalais yi ñoo ñuy àtte. Bu ñemee ngembul, balaa ngaa ngemb nag da ngay respecté règle, ndax mën ngaa dem wala mënoo dem, du man du yow, yoon a koy wax. Boo demee ñu wàññi nombre de Sénégalais. Élection législative yii passé, nit ñi dañuy wax rek, ñun ñoo perte loo suñu bopp. Résultat yi, ku ko gis xam ni que opposition bi même nombre de voix la am que 2019, mais on a été incapable de mobiliser notre électorat pour dem ñu dem voter ji. Loolu la nit ñi dañoo gisul seen bopp, kenn mobilisé wu leen, kenn boolewu leen ci, kenn woowu leen, ba pare après ñu bàyyi. Mais bu ñu amee taxawaay bi ñu amoon ca war nañ ko mën a am, te dinañ ko am incha Allah. Kenn du ñu xoqatal, ñu ñooy xoqataalaat. Kenn du ñu tiital, ñu ñoo leen tiital. Kenn ëpp ñu taxawaay, parce que ñun ñoo nekk ci dëkk. Ñun mën nañ dem wax Sénégalais yi lii moo fi am, dem leen xool. Tey ku jënd kilo mburu 35, jàppal ni ko 55 ba ko waroon jënd. Différence bi, Macky Sall moo ne nañ ko jëlee fii fay ko fële. Tey ku jënd litre essence, jàppal ni que 1400 nga ko waroon jënde. Loolu lay jar Europe, loolu lay jar ci yeneen dëkk yi. Suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi ñoo war a àtte dëkk, parce que ñoom dëkk yi ñuy dund, ñu jàpp ni que foofu avancé na. Ñoom ñemewu ñoo wax fii dafa cher. Ñu ngi économiser courant parce que mënatul fay. Fii courant li mu doon jar boobu ba léegi la lekk. Kon est-ce que jar na ñuy nëbbatu ak a waaf ak a ragal a dem ci télé yi? Ku wàcce nit ñi, ñu wàcce suñuy nit parce que ñoo leen ëpp. Li yoon war a def na ko yoon def, li état war a def na ko état def. Mais ñun ay politique lañ, dañoo bokk ci parti, am leader, am carte de membre, yor ay mouvement yu mel ni ADER, yor coalition bu doon benn bokk yaakaar. Ñun ñoo war a am taxawaay. Maa ngi gërëm Thiaye ci initiative bi. Yàlla na la Yàlla fay sa xol ak sa taxawaay. Dama gëm ni du Macky Sall moo la war a def, te yow yaa ma ko fàttali. Dañu ma musuñu maa dénk dara ba wax nii laa mel wala nee laa mel. Boobu ba léegi yaa ngi toog. Yàlla na la ko Yàlla fay. Yàlla na Yàlla accéléré wax bi, parce que mérite boobu, képp ku nekk fii nii am nga mérite boobu. Dañoo am rencontre, waxtaan bi mënoon na gën a neex, mais di leen wax ni que nañ leen taxaw. Du Macky Sall la ñuy xaar ak ñu xam na li may wax. Kenn du ko ci déglu, amul laajte ndigal pour dem defi lii wala pour dem defi lee.